Bëggoon nañ xam nag lu waral loolu.
Waaw, c'est rien, c'est un choix. Parce que j'ai ma propre chaîne aussi. Comme ñoom ni ñu amee seen chaîne, ma war ko wane aussi sama chaîne, ah. Et il s'est trouvé que des fois tu peux sax donner des accréditations yoo xamante ni da nga koy joxe te du tax mu matal ñëpp, ñenn ñi du tax ñu sax ñu kontaan.
Daan nga ci joxe ba ci ñaata?
Daan naa joxe ba 120, 140.
120, 140 lan?
Accréditation.
Accréditation.
Des fois mën naan dem ba 160, te teew bu événement passé am na ñu mer bind ñu dayut. La preuve, bu ñu delloo ci ginnaaw sama anniversaire bi passé, dañ ne sama jabar mu téye accréditation yi, loolu la ñu wax. Ah bon, loolu yëpp garaawul, mais bon, bii maa jël sama choix ne dama koy def sama chaîne YouTube. Je suis allé payer la Sen TV, muy sama kër, yow ma ñaan mu ñëw fay leen.
Sa télévision.
Sama télé, ñu defal ma publicité, ñu dem fay 2STV, ñu defal ma publicité, fépp fu ñu war a jaar ñu jaar fay fa. Ma préféré structurer sama bopp, def ko sama chaîne YouTube, choix la rek.
Mais est-ce que Wally Seck sóor na fansam bi, bàjjanam bi, yaayam bi, wala ki nga xam ne amul njëgu connexion? Parce que YouTube la tey, am na koo xam ne bu sañoon day jàpp benn chaîne télé, chaîne de télévision, toog di ko seeraan, parce que intégralité bi am ñoo xam ba léegi ni seeraan ko, ay rush rek la ñuy am rush. Man mii sax seeraan gu ma intégralité bi.
Waaye
Damay ñam rek. Xanaa ak tey jii ma seeraan doo koog téléspectateurs yi.
Kër goo dugg am na gone Wally yee bu la tegal loolu. Yow man wax naa la, je suis le chanteur du peuple. Waa léegi lii occasion la, la preuve.
Waaw, mais am na ñoo xamante ni à chaud la ñuy soxla fa mu tàngee.
Waaw, mais bon, bii moom c'est lii bay wees na mbu, c'est un choix et je l'ai fait.
Mais del soor ëllëg ki amul connexion te vraiment bëgg ko seetaan, mais jotam may ko pour mu ñëw.
Ça Ça dépendra ci choix bi may jël.
Mais man de maa ngi wax léegi askan wi moom, su Wally Seck defetee lii ci seen YouTube am la koy teg. Man dinaa dem ci sama kër, kaddu fa samay caméra, ñëw installé.
Waa léegi
Wally du ma génnee, staff Wally du ma génnee.
Ah, mbaa su ma amatee événement, publicité bi gratuit lay doon.
Non, loolu mën nañ ko gérer.
Panneau yi yéen a koy taf gratuit.
Loolu mën naa ko gérer. Askan wi jar na ko, askan wi jar na ko, mais askan wi jar na ko.
Je fais mes propres choses après bon, xam nga.
Loolu lépp ay waxtaan.
Da ngay fay, da ngay fay.
Mais man askan wi yéen dal leen. Wally bis bu amee te événement bëgg ci génne télé yi di ko wane ci YouTube am, man dinaa yóbbu samay 12 caméra wala 30 caméra teg.
Nitu média nga, xam naa la.
Dinaa teg samay 30 caméra, waaw.
Nitu média nga, xam naa la.
Mais El Hadj Mbaye Ngoné Fall aussi tamit liggéey na ci liggéey bu am solo. Gars yi porté choix bi ci moom, mu wàcc sur le terrain waxtaan ak askan wi. Mën nañu seetaan élément yooyu, après ñu dikkaat.
Seen xarit, seen soppe, bàyyi Wally Ballago Seck, xaritub Coon Ballago Seck, bàyyi Moumi Gueye Dany, moom moo ñëw tey dugg nag ci bis bi nga xam ne bis bu rëy boo xam ne nu ne anniversaire u doomam jooju nga xam ne moom na ñuy wax Wally Ballago Seck. Tey nag ma nekk ak koo xam ne waxuma ne moom ak Wally Ballago Seck, waaye mook baayam, mook Coon caraam daan nu ëlbati ko tey ba mu taxaw, muy xaali dogo faali maawo joor Kumba Samba yaay jaloor.
Tey du ñu wéet ndax suñu papa, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Waaye nee naa Wally Coon jur na fasu naaru góor, jur na garmi, jur na jàmbaar, jur na góor Yàlla. Wally, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Père, ñun dañuy ànd ak Wally, mais barke Seydina Muhammad merewuñu ko. Ànd naag ñun ci àndu ngor ak àndu nawle, teral nañu ci biir ci biti. Père, boo génnee ci mbedd mi xool lii fi ne, nga xam ne lii Yàlla la. Waxuñu ko ñun pour comme ñun li ñuy tëggal ay Wally, déedéet, dépassé nañu idée boobu. Mais dañuy xool, dañuy gis. Yàlla bu la Yàlla may xol bu rafet nga yéene nit ñi jàmm. Wally yërëm nañu, wéetuñu, jàppale nañu, yamul ak ñun ci ay kase. Barke Seydina Muhammad.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa képp koo xamante ni yaa ngi toog di xaar bis bi, di xaar Wally ak njaboot gi. Di leen di wax ni rek, ah, kontaan nañu ci ñëw bi ngeen ñëw rek nga tàllal ma sa micro bi. Yow papa, xam nga yaay Sénégal nag. Dëgg du neex.
Maag seen papa Massé.
Maa la wax loolu moo tax.
Ñoo àndoon Pikine.
Waaw, gis nga lii.
Ñoo xale ndoo.
Waaw, ba tey.
Il est né en 1955.
Dégg nga lii.
Il est mort à l'âge de 66 ans.
Waaw kay, gis nga kon dëgg du neex papa, noonu la yëf yi demee. Tey nag moom papa du yomb de.
Gis nga li nekk ci biti.
Papa, xale bi dafa nekk koo xamante ni bi Yàllaa ko jël xar ko xar xolu sénégalais dugal ko seen biir, te ñi ci biti ñi ne ci kaw seen bi leen gën a bëgg Wally. Ñun musiciens yi ñoo leen gën a bëgg Wally parce que ñun dañ koy déggal ba pare gën ko nekk ay fans.
Joué naa ba pare, wax dëgg Yàlla danoo kontaan ndax bés du tuuti borom lay tollool. Balaa Ndumbe yaat ma Wally dafa ñàkk gi ñaan, dafa nekk sunu rakk ba pare magooñu, papaam la nu amoloon wóllëre. Man jaaga sama yaay la, tuddee naa ko doom mu am 7 ans. Kon tey nun lii daf nu cee sédd ba ñu sentir ci sunu bopp. Amuñu ku dul moom, nun Wally la nu am, moom la nu bëgg, ndaxte nun ak baayam la woon. Kon tey dañuy am mbégte ak kontaante, lii rek wane na lépp. Ñuy kontaan ndax yow tamit danga bëgg waa Kër Thione.
Ba ko nan la la bisub tey bi def? Ndax seen papa absenté, waaye mel ne absenté wul, ndax ñamu daan taxawal ñëpp soo gees soo gis leen fu ne nan daan taxaw man ak moom ba Bercy.
Waaw, d'abord dañuy wax alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp fii ci kër gu mag gi di Sen TV. Donc di ñaanal sunu papa Thione Seck fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fii mu nekkoon, ndax sunu papa la joo xam ne woyam rafet na, liggéey na fi lu rafet ba sunu borom moom ko. Tey nag xol yi dem na fu bari, waaye tamit tey xol yi sot na, ndax ki nga xam ne mooy doomam di Wally Seck, Yàlla dafa dogal mu nekk titre Sénégal, titre àdduna, ndax fii la dëkk. Bu amee bis bu toll nii, ñun suñu wareef rek mooy ñu ñëw jege ko, jàppale ko ci bis bi. Donc di ci am mbégte nag, di ñaanal Wally aussi lépp lu mu mébét ci yoonam, Yàlla na ko sunu borom defal, ndax vraiment tey ku gis bis bii ni mu demee xam ne vraiment xol la Yàlla di fay.
Maa ngi nuyu Sénégalais, di nuyu àdduna, di wax ni lii yàgg nañ ko def, maanaam du gule daal. Di ñaanal Yàlla Wally Ballago Seck ak njabootam, suñu ñaan sa papa Thione Seck, Yàlla yërëm ko, xaaral ko àjjana gën a kawe, barke Seydina Muhammad. Yàlla yàggal fi suñu yaay ki ne Juuf jaaga, mu yàgg fi loolu te wér, barke Seydina Muhammad. Di ñaanal soxna Aydara mu yàgg fi loolu te wér. Di wax waa Sénégal ni leen kat man maa Pape Fall bu Wally Ballago Seck, Pape Fall bu Wally Ballago Seck, ku ne xam ne ci àddina bëgg aar, respecté aar, fonk ko aar, gëm musique, ndax tey la ma doon tey ginnaaw Yàlla Wally moom ko def. Waaw, wax dëgg fa Yàlla ma ci kontaan ci moom lool. Wally ragalu ma, seexlu ma, daf may jàppale ci lu ne, barke Seydina ma otoom damay dugal ci otoom di ànd ak man fu ne, dégg di alalam di ma teral, damay nekk di nekk ak man këram, reer ñoo koy bokk, barke Seexul Xadim. Kon kooku maanaam nee naa ko yow social nga. Wally xeebul doomu aadama, xeebul kenn.
Loolu bari na.
Moo nekkoon guitariste ba de MJ Expérience.
Thione vraiment nekkoon na vraiment ab phénomène la woon boo xamante ne unique au Sénégal. Thione déjà, de par son caractère, il tenait beaucoup au travail bien fait côté musicalité. Dafa daan imposer ñu répéter et peut-être on répétait comme il fallait, parce que da doon wax man li may répéter damaa bëgg bu ñu ko nit ñi déggee mu nekk lu am solo.
Lu concret.
Lu concret. Bëgg naa man la may sama message bi may véhiculer, ñu defal ma ko à travers une musique bien faite, bien raffinée. Résultat boobu gis nañ ko.
Kii ngeen di gis, allez-y, sant Ndooy, nekkoon guitariste oculaire boo xam ne ci wetu Baaba Maal, lu Baaba Maal mësee yëkkati moom moo ko guitare.
Bu dee way rek. Témoigné naa benn affaire man ak studio Papis Ndiaye, mooy chef d'orchestre Wally. Ma toog si studio am, ki ne laam ñëw fa.
Waaw, ki ne laam Maam Bamba.
Ndeysaan, ku mën a way moom it. Muy waxtaan, mu ne dafa toog benn bés, nee na Youssou laaj ko way Thione Seck ban wayam moo la gën a neex. Ki ne laam ne ko bala ngay xam ne Thione Seck moo mën a way, nga déglu apartheid. Man keroog dama daw génn ba xam ne ndaw si xam na ndax riim ya ak musique ba ni mu demoon na la Adama Sarr waxoon. Bëggul musique buy taxawaalu. Dafa bëgg musique bu ànd ak la muy wax.
Waaw, bu ànd ak la muy wax.
Boo xamul sa li ngay def sax mu ne la nafaral nafaral nafaraatal du foofu.
Non, ki ne ndaanaan la comme la ne mën na way, mën na way.
Non, kon kenn du moom. Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ba ca kanam kanam.
Mi ngi noonu, Alaaji Mbaye Ngoné Fall liggéey liggéey bu am solo. Alaaji Mbaye Ngoné Fall ak Wally Ballago Seck, histoire bu yàgg la. Ñu ngi fàttali keroog ba ñuy dem Bercy, Di wàcc ci avion bi ndeysaan, ak ba ñu ñëwee loge ci hôtel bi, Alaaji Mbaye Ngoné Fall.
Ndeysaan.
Waroon na teew sax ci jotaay bi, mais dafa ne ca yite bi nga gisee mu liggéey liggéey bu am solo bi, ak lan moo tax ñu porte choix bi ci Alaaji Mbaye Ngoné Fall?
Waaw, moom nag nit la boo xam ne dama ko bëgg rek, daf xam nga.
Père, dafa neex.
Waaw, dama koy seetaan léeg-léeg, ma seetaan ko xaaju guddi rek, ma jël sama téléphone boobu moom.
Dafa xoromu de.
Père rek may rey. Waaw, nit ku ma sopp la, dafa xoromu daal, dama ko sopp loolu waaye.
Dafa xoromu, dafa
Et puis dafa spontané quoi.
Si. Li mu yëg lay wax.
Yeah, dafa spontané.
Mais Cheikh, bëggoon naa nag mu ñëw ci choix morceau yi. Man damaa gis ñëpp doon xaar yu bees yi rek, mu indiwaat démb. Bokk na ci ay Saraba, bokk na ci ay son yoo xam ni bi mu wayoon papaam, bokkoon na ci Mbërodi bi mu reprendre.
Macha Allah.
Yooyu yëpp, lan moo tax nga indiwaat loolu? Te xam naa ne am na yu des, ndax ay yoon bi yooyu yëpp bokkoon na ci.
Waaw, keroog répertoire bi, li ma ci bëggoon jouer xaju ci. Waaw, mais le choix des morceaux aussi dépend. Dañu poser une question sama Instagram, comme ni ñuy waxee sama support yi. Am ñu ci choisir woon morceau yooyu, ñu répéter ko, indiwaat ko.
Mu neex lool.
Waaw.
ASC bi.
Waaw, ASC bi, gars yi daal bëgg nañ ko quoi, vraiment.
Bëri woon yuux lool.
Waaw, bëri woon na. Bëri woon na, bëri woon na bomb quoi, ah vraiment.
Neexoon na trop.
Metti woon na morceau yoo xam ne fàtte woon nga ko, nga wayaat ko.
Waaw, on peut dire, mais xam nga man moom, Saliou, man.
Xam naa la.
Ah, xam nga li ñuy wax rek, ndimbal Yàlla du ànd ak coono.
Walaay.
Te du ànd ak maa tax, dëgg la.
Ma gisaat, ma découvrir beneen affaire ci Wally Ballago Seck. Muy Wally di jouer batterie. Kañ nga commencé jàng batterie? Kañ nga ko mën? Keroog nga toog jouer batterie, affaire bi def ma naka la demee?
Musuma jàng jouer batterie.
Comme ça nii.
Musuma ko jàng. Loolu spectacle moo ko laaj, jour boo ko laaj, ci benn fan laa ko def, ay heure en fait.
Ay heure.
Waaw.
Nga ñëw
Li nga joué noonu.
Waaw.
Waaw.
Cheikh, doomu géwél laa nag te En même temps, ah, sama askan ñëpp ay woykat lañu.
Dëgg la.
Ah, sama papa daj na lu ne ci musique. Ah, donc lu ci ñëw rek, gannaaw Yàlla, ndogal suñu borom.
Da nga cee bokk.
Sama ndekki la.
Ginnaaw ginnaaw batterie, lan la ñu mën a xaaraat nga joué ko ci instrument?
Reer bi ñëwul ak Du tout.
Yaa ngi joué lépp wala batterie rek ngay joué?
Est-ce que du Cheikh moo koy dimbali?
Ana Ousmane? Ana Ousmane?
Cheikh Niang.
Ousmane mi ngi Amérique.
Ñëpp a ngi koy laaj.
Mi ngi Amérique, mi ngi fi, mu kawaru Baye Fall bi, mi ngi fi, mi ngi fi di baax rek.
Mais naka la demee? Dafa jékki-jékki dem wala?
Non, il est parti à l'aise. Yeah, kooku moo sas groupe bi, kooku di Baye Fall groupe bi. Il est parti à l'aise, il est pas parti définitivement. Il va revenir, dafa am ci li mu nekk rek.
Et puis for naa ci wéwu béy, maa ngi doon waxtaan ak suma benn xarit, le cas de Ousmane Camara. Ma ne ko: mais Ousmane, man dégg naa mu ngi Amérique. Mu ne waaw, mi ngi Amérique. Pourtant man wax naa ak moom démb que ne ba tey nii mi ngi jot salaire u Ramdan.
Waaw, mi ngi fayee ko.
Ba léegi nii mi ngi.
Waaw.
Mais xanaa dafa dem jàngiwaat musique wala lan, wala dafa dem pour
Ousmane daal dem na, mi ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Mi ngi fayee ko. Waaw.
Macha Allah, en tout cas mi ngi rafet.
Cheikh, balaa ngaa génn foofu, xanaa kon di nga ko laaj. Le nouveau waa bees yi, nu mu def rek adapté wu.